Xarala gi sunu gan Ousmane Dia, directeur des établissements publics de santé, maanaam lépp luy dispensaire, centre de santé ak l'hôpital te nguur gi ngànk ko, moom lañ ko dénk ca ministère de la Santé. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, monsieur Fall.
Di nuyu Georges Déthié Diop. Bala ñoo sori, Covid 19 bi, gis nañ ni dellu na ginnaaw bu baax ci xayma gi ministère bi def bés bu Yàlla sàkk. Démb ñaari cas képp foog naa moo am ci réew mi ci xayma gi mujj gi nga xam ne kon jot nañ ci. Mën nañu xam lu waral wàcc googu?
Waaw, jërëjëf monsieur Fall. Maa ngi nuyu monsieur Diop, di jégalu ndaxte embouteillage yi ñoo ma xawoon téye. Waaw, boo ko xoolee fan yi, alhamdulilah, gis nañ ne mbas mi daal wàcc na bu baax a baax, ndaxte bi may xayma tey suba rek, yaakaar naa ne 21 nit ñoo nekk ci biir centre yi fi nekk yëpp au Sénégal. Loolu nag, boo ko xoolee, ñi nga xam ne ñoo am spécialité wu épidémio ak faj jàngoro, neewoon nañu vague noonu lay demee. Vague bi mun na jóg ba si kanam ba nit yi tiit, waaye lu mu yàgg-yàgg dana wàcc. Waaye lu mu wàcc wàcc nag, dañuy xaaral des, ndaxte xam nañ ne mun na am quatrième, cinquième ba sixième vague.
Loolu sax la ñu bëggoon a laaj, ndax troisième vague bi jàll na fi, def fi nag ay dégâts yu bëri, bakkan yu bëri rot nañ ci. Est-ce que mën nañoo njort lu fi amoon amaat fi, wala bu fekkee day am itam, nuñ ko war a mën a moytoo?
Waaw, loolu xam nga nag metti na torop, ndaxte boo ko xoolee, ñi seen bakkan rot bëri nañ. Te li ci am solo nag mooy fan yi rek dañ doon def benn atelier, waaye bi ñu génnee résultat yi dafa xaw a jaaxal nit yi. Dañ ne am na pic ci benn wàll, waaye la ñu perte ci nit ci deuxième vague bi, perte ju ko ci troisième vague. Kon statistiques yi dinañ ko génne jox ko nit yi, waaye bu ñu ko xaymaa daal, xool nañ ne troisième vague bi xaw na tane, waaye ni mu doon tegaloo ak nit yi nga xam ne ñoo ci doon génn àdduna moo bëri. Waaye boo xoolee troisième vague bi deful ëppul 2 weer, 2 weer la am, 2 weer yu tar. Waaye fu mu nekk nag am nañ xam yaakaar ne wàcc na bu baax, te ñu ngi farlu daal, ndaxte lépp li xam ne mooy motuwaay, ministère mu ngi koy jël, ndaxte ñu ngi xaaral des mun na am quatrième, cinquième comme sixième vague.
Ci wàllu woowu ba léegi, ndax bu ñu seetloo xëy na vague bi ñëw na, waaye am na jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu jànkonte woon, surtout ci wàllu prise en charge, ndax ba deuxième vague bi pare, xëy na am na ni ñu doxalee, ba troisième vague bi ñëw, effet de saturation am ci hôpitaux yi. Ndax jamono ji yéen a ngi koy waaj ci l'hôpital yi bañ a dindi dispositif bi am ni ngeen ko tegee ba pare pour sóoraale?
Waaw, loolu monsieur Diop, man mii di wax ak yow, man jaaxle woon na, ndaxte am na fi jamono boo xam ne bu dee dañuy wax dëgg rek, ñun ñëpp tiit nañu, ndaxte dem nañ ba nga xam ne 4 heures du matin dañ lay ne la am naa ñeenti malade, juróomi malade, ngay réguler, SAMU di réguler, mu metti lool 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 lool, ba nga xam ne bakkan ñi si root bëri na, ñu ngi dugg ci hôpitaux yi, hôpitaux yi fees dell. Ministère daf ci jàll def jàngat. Jàngat bi mooy tey Sénégal fépp fi nga xam ne am na hôpital, war nañ fa am benn centre de traitement, même bu dee donte 20 lal rek moo fay nekk, waaye il faut ñu am ko, dugal ko suñu dispositif. Bii nag kilifa bi dafa signé benn note boo xam ne dañ koy yónnee hôpitaux yëpp pour wax leen ne vague bi jeex na, waaye ñi ngi toog di seetlu. Mooy li ñuy wax système de veille, de contrôle et d'alerte, nga xam ne saa yu ñëwaatee dinañ ko mën a tëkku. Néew man nag dinañ mën a mesurer ampleur bi, parce que loo xamul fu mu jóge ak ni muy ñëwee, mënoo ne li mooy doy ko doole bi. Waaye li ci mënti am solo mooy taxaw nañu te amul benn centre bu ñuy tëj. Dafa am stratégie bu bees bu ñu génnee. Xam naa ne bu ci kanamee dinaa ci wax, ndaxte kilifa bi dina signé bataaxal bi, comme ça ñu yónnee ko directeur hôpitaux yëpp, ñu xam ne léegi lii mooy doxalin bu bees bi fii ba beneen vague di ñëwaat.
Léegi lan mooy doxalin bu bees bi justement?
Waaw, doxalin bi dafa yomb. Dañu ne hôpital yi mënatuñu ko tëj, ndaxte boo leen seetloo mbas bi lu mu rey nit yi, ñi ngi wax mais bëriwul. Li gën a sonal doomu aadama yi, askanu Sénégal, mooy dañu tiitoon di dem ci hôpitaux yi. Da ngay gis koo xam ne day am beneen jàngoro, mais tiit na, ndaxte wax bi ñu doon wax, peut-être ci communication bi la ñu xawoon na gàllankoor tuuti, waaye liñ doon wax ci ñi dee ci mbas bi ak ñi dee yeneen feebar yi bokkul. Bu ñu génnoon statistique yi, di nga yéemu ci Yàlla, xam ne leneen mooy rey nit yi. Di nga gis nit koo xam ne day def accident, ñu def benn test post mortem, mooy bu dee ba ñu testé ko, accident bi rey ko, mais ñu ñëw ne la gis nañ mbas ci moom. Léegi nag foofu nag classement yooyu, foofu la ñu wax experts yi nañu wax. Waaye comme fu mu nekk ni ñu ngi ci 21 malade ci biir CTE, stratégie bu ñu teg dafa bees tax. Mooy dañu
Bala ñoo sori, loo bëgg a wax, li ñu xayma ci ñi faatu ci réew mi, chiffre officiel yi Ñi faatu ëpp na loolu, loolu nga bëgg a wax?
Non, ñi faatu si yeneen jàngoro ñoo ëpp ñi faatu si mbas mi. Parce que boo ko xoolee, par exemple, nit ki day ñëw ba ci hôpital, ñu ne dafa def accident wala dafa def arrêt cardiaque. Bu ñu defee arrêt cardiaque, dañuy def ay test post mortem, ñu def ko, fekk dafa am jàngoro. Dafa mel ni ko am palu rek, nga def crise cardiaque, génn àdduna, ñu ñëw def examen yi ba mu jeex, gis ne ah, kii de li laloon si suuf tamit mooy palu grave. Yooyu yëpp da ci bokk yoo xam ne nag experts yaa ngi ciy waxtaan, ñu ngi réfléchir comme ça ñu mën a léegi di xayma nu mu waree ñi nga xam ne ñoo génn si mbas mi. Waaye la ma leen mën a wax daal mooy te ci génn ci mbas mi ak yeneen jàngoro yi, yeneen jàngoro yi ñoo ëpp.
Plus clairement, daa am ay cas de décès yi nga xamante ne dañ leen comptabiliser ci cas décès Covid te fekk na par exemple accident moo ko rey.
Non, xam nga.
Ndax bi ñu defee test post mortem bi, dañoo gis virus bi ci moom.
Justement, loolu nag dañuy dal ci lu bëri. Xam nga, da ngay gis nit koo xam ne dafa am diabète insulino dépendant, parfois mu def hypoglycémie wala hyperglycémie, mu daanu. Bu mu daanoo nag ba nga xam ne kaawam yóbbu nañ ko réanimation, nit yi dañuy def ay test. Bu ñu defee test nag, gis na ci moom tamit ndekete ci biir li ko lal am na jàngoro mbas mi. Waaye li ci ëpp nag du mbas mi moo leen di gaañu. Waaye pour mu rafet rek, dañuy toog ne experts yi yéen a ñu mën a wax. Tant que waxu leen ñu ndax kii mbas moo ko rey wala mbas reyu ko, mënuñu ko comptabiliser. Te si système boobu, yaakaar naa ne Sénégal def na ci.
Léegi doxalin bu bees bi yaa ngi ci doon bëgg a àddu, doxalin bu bees bi ngeen bëgg indi ci hôpital bi.
Waaw, doxalin bi da bu simple, parce que dañu ñëw ñu dagg Sénégal ñetti pàcc, ne leen pàcc bi mooy Dakar, bii mooy hôpitaux yi nga xam ne ñoo nekk ci région nord ak centre, bii mooy hôpitaux sud bi. Ñu ne Dakar ñetti hôpitaux ñoo fi des yoo xam ne dañuy am centre de traitement, mooy ñoo xam ne li ñuy ibbi ak même niveau bu ñu amoon. Par exemple, boo xoolee Dalal Jàmm, 25 lal ak 100 lal ak 20 lañ fa teg. Ñu ne 100 lal ak 20 yëpp day continuer fonctionner. Fann ñu ngi ci 32, ñu ne 32 yi dañ koy jël. Léegi ci gannaaw ñaari hôpitaux yooyu, dañu teg hangar des pèlerins, nga xam ne am nañ fa 45 lal. Ñu ne bu ñu demee ba ñaari centre yi fees, dañuy ibbi hangar des pèlerins, day continuer di jël. Bu ñu demee ba hangar des pèlerins fees, si la ñu nag commencé di ibbi Dantec, ibbi Principal ak yi, parce que fu mu nekk nii foofu amatul benn malade. Léegi li ci am solo mooy dañu jël personnel bi, jël équipement yi, redéployé ko, ne léegi am na ñeneen ñuy ñëw loo xam ne du mbas, il faut ñu jël leen en charge. Bu ñu demee ci région yi, dañ ne région yi dispositif bi moom day des, bu fa benn CTE tëj, ndaxte xamuñu fu mu nekk nii ak événement yi di am yëpp ndax mbas mi du ñëwaat. Léegi nag fu mu nekk nii dañu nekk ci toogu xaarandes. Bu ñu demee ba nga xam ne nag d'ici 2 weer kaay yokkatul, dañuy jël service yooyu dugal ko ci biir hôpital, ndaxte boo xoolee ci xayma bi, képp ki nga xam ne da nga nekkoon ci biir centre bi, nga am contrat de prestation, dañ lay jël dugalaat la ci biir hôpital bi, ngay dem ci yeneen service pédiatrie wala feneen di faj nit yi. Bu ñu demee nag ba nga xam ne nag Yàlla def na ne mbas mi ñëwaat, kon mobiliser waat personnel boobu day yomb, ndaxte boo xoolee.
Mobiliser li ciy baax lay doon, waaye itam jenn ci jumtukaay yi, ndax dañuy soxla ay lits chauds, ay lits de réanimation, wàllum oxygène beeg lu ni mel. Am na liñ fi waxoon ne daañu wut lu toll ci 30 centrale à oxygène ak juróom. Fuñ ci toll? Ndax liñ gis la ñu diggee woon ak li ñu réceptionné boobu tolloowul.
Waaw, parce que xam nga boo ko xaymee, Sénégal li mu commandé 35 rek la commandé, mais am na jëkk yoo xam ne 1000, 2000 la ñu commandé. Moo tax Sénégal si suñuy xarañte fu ñi njiitu réew mi ak ñi nga xam ne ñoo yore mbir moom, comme waa Jéem ak monsieur le ministre, góorgóorlu nañ ba ñaari centrale ñëw, ba ñu jotaat yeneen ñaar yoo xam ne ay don la. Fii ba at bi di jeex dina am 10 yu ñëwaat, parce que dañ ko échelonné. Waaye fu mu nekk ni boo ko xoolee, depuis bu ñu jëlee oxygène bi centralisé ko ministère, benn coow amatu ci, ndaxte dañu jël yëpp teg ko di distribuer. Boo ko xoolee, dañu am ñetti sites yoo xam ne ñooy distribuer privé, di distribuer public. Oxygène bi amatuñu si problème. Waaye li ci am solo mooy dañu nekkaat ci renouvellement wu centrale d'oxygène yi nga xam ne ñoo fi nekkoon première génération, pour que hôpital bu fi munti nekk Sénégal di nga am centrale. Boo xoolee même tabax yu bees yi ñu fi def, dañu am ay centrale autonome nañ. Donc problème mu oxygène bi moom, yaakaar naa ne Sénégal def na ci ay jéego yu rëy, kon amatuñu si coono.
Léegi dañuy jeexale, dina waxtu wi jeex na, ñu daanelee hôpital yi bees yi ñu gis ni inauguré nañ leen ci réew mi. Nu ngeen di def nag ba affecté fa ay nit ñu tàmbalee liggéey, tàmbalee faj nit ñi?
Waaw, xam nga boobu temps yi dinaa dégg ay nit yoo xam ne ci biir système bi lañ nekk di ŋaññ. Waaye boo ko xoolee tey Sénégal ak dëkk yi ñu wër yëpp, man de am naa chance su def 10 dëkk yoo xam ne wër nañ ñu, mais boo fa demee ay Kébé, Ndiaye, Diop nga fay fekk ñu nekk ay médecins, ay techniciens supérieurs, parce que dañu toog xam ne amatuñu jumtukaay bi nga xam ne mën na tax Sénégal yi toog liggéey fi. Xam nga nit yi dañ naan la lu tax ñu tabax. Dama leen ne suñu wéykat bu mag bi wéy na ko, dafa mel ni mbaam bi ñu doon wax, borom mbaam bi ak doom ji. Boo defee lii ñu ne la lii nga nar a def, boo defee loolu ñu ne la def. Léegi nag ñun li ñu mënti am solo te def nañ ko, Mooy dañu jéggi recrutement bi nga xam ne fonction publique def na ko, te ñëpp dégg nañ ko. Mu am benn programme bu tudd ISMEA, Banque mondiale, ministère recruté na si lu ëpp 1000 agents. Mu am REDISSE, recruté nañ si ay 800 agents. Kon fu mu nekk nii, li ci am solo mooy dinañu dugal nit yi si hôpitaux yu bees yëpp, parce que personnel bi taxaw na, contrat yi signé nañ ko, ñu ngi commencé di def ordre de service yi pour ku nekk rejoindre. Donc foofu moom yaakaar naa ne def nañ ci ay jéego te problème yi dina wàññeeku daal. Waaye xam naa ne coow bi moom mënul wàññeeku, parce que am na ñoo xam ne pour ñoom li leen motiver ak li nga xam ne moom la ministère tëral bokkuñu gis-gis. Waaye ñun suñu gis-gis bi la ñuy topp ba nga xam ne dem am nañ ci résultat. Bu ñu ci amul résultat la, ñu jéem ko corriger waat.
Jërëjëf Ousmane Dia, directeur des établissements publics de santé ca ministère de la Santé et de l'Action sociale. Jërëjëf Georges, jaa ngeen jëf mbokk yi yéen.